Cheikh Bara Ndiaye mu Sonko, Cheikh Bara Ndiaye de moo ma ñawal. Yàlla Yàlla guddal fanam. Li mu bëgg ci Ousmane Sonko, Yàlla na ko Yàlla may. Yàlla na ko Yàlla may. Loolu daal lay ñaan. Du am naa droit ñaanalaate.
Am nga droit ñaanal ko.
Voilà.
Man
Kon damay ñaan nag, damay ñaan.
Ñaanal.
Cheikh Bara Ndiaye, loo bëgg ci Ousmane Sonko, bu fekkee da nga bëgg mu toog président, Yàlla na ko Yàlla may. Fekkee da nga bëgg mu doon leneen, lan la ko Yàlla may. Man am naa droit ñaan, damay ñaan.
Sëñ bi, ñaanal kenn.
Waaw, damay ñaan, mais président moom, affaire yooyu noonu, man maa ngi ci Sëñ Muntaxa, maa ngi ci Sëñ Tuuba, maa ngi ci ñëpp.
Macha Allah.
Kilifa diini yëpp. Waaw, ku ci woote président, kon microcentral sax maa koy jël. Ma ne kilifa yi, suñu kilifa yi, ku ci woote woon président nii, Maa jël microcentral, damay campagne de.
Yaa jël micro. Da ngay campagne.
Waaw, damay campagne da parce que suñ Seexul Xadim lay campagnal. Suma campagne, Seexul Xadim lay campagnal.
Macha Allah. Lan ngay dénk ndaw ñi?
Ah, ndaw ñi kon ñu wax leen ñu comme ni man rek, ñu gën a encouragé xale yi, ñu dem jàngi, parce que xale.